Medoune, Boy Niang ngi noonu di dugg si. Ndeysaan, lamba ngi noonu. Lamb suñu culture, lamb suñu sport national. Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle, mooy doog a dugg si noonu. Mi ngi noonu di dugg si.
Baye Balla. Iba Kanang sa wet de.
Ndeysaan, Iba Kane ngi noonu.
Baye.
Ndeysaan, Medoune.
Baye, Iba ngi sa wet de.
Medoune Diouf, xale bi moo dugg Géejawaay, am nu mu fa def.
Waaw.
Duggaat Géejawaay, am nu mu fa def. Moo fa bëri woon ak Pape Sène, bëri fa ak ki nga xamante ni moom mooy Saka Dior, bëri fa ak Pape Sène. Ndeysaan, xale bii la, le fils de De Gaulle, bële fa ak Lac de Guiers numéro 2. Tey war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2 le 1er janvier. Iba Kane.
Man de damaa gis ni Boy Niang dafa sévère tey. Ah, Boy Niang sévère na.
Ni mu ñëwee.
Nu mu ñëwee sévère na. Calme na, cool na, sévère na. Non, bés bee ko laaj. Moo dafa yàgg topp ba bëgg Balla Gaye. Xool ko rek. Xool ko rek. Xoola wot bi, wot bi, wot bi. Saa yu ko wotee rek grand événement la. Saa yu wotee wot bi rek grand événement la. Wallaahi. Boy Niang ngoog.
Iba, nga ne dafa sévère tey.
Dafa sévère. Dafa sévère tey. Waaye Balla.
Ndeysaan.
Ni ma gisee Balla Gaye tamit dugg. Balla, xam nga lu mu doon déglu? Youssou Ndour bi. Yoo lele. Nee na mën naa si bii boor. Mbay mën naa see bee boor. Loolu la doon déglu. Loolu la doon déglu.
Moom Balla Gaye numéro
Moom Balla, yoo lele Youssou Ndour bi la doon déglu. Live bi nee na ko mbay mën naa ci bii boor, mbay mën naa ci bee boor. Boy Niang ngoog.
Mu ngi bëri gone gu sob de.
Mu ngi bëri.
Balla tamit dafa mel dafa sévère ci combat bi.
Da ko sévérité ko laaj. Du combat bu ñuy soox sooxee, déedéet. Combat bi.
Kenn du ko sorxo sor.
Aljana la lay yóbbu. Ay boo ku si am ndam. Ku si am ndam fu mu lay yóbbu daa bari.
Dafa sori.
Dafa sori. C'est le meilleur, non. Dafay mel ni yaay roi des arènes. Combat bi titre roi des arènes la ñuy bëree daa kii. Combat bi titre roi des arènes la ñuy bëree. Père de Gaulle la ngi woote. Père de Gaulle la ngi woote. Jàmbaar. Jàmbaar, bu ñu xañ image yi. Jàmbaar. De Gaulle, mon frère. Noo andee sa waay? Tawfeex. Tawfeex. Tawfeex.
Curuxu yi de. Waa curuxu curuxu yi. Am na lu xew de.
Am na lu xew.
Lii daa bëri tooke. Moytu leen, bii daa am tooke.
Mais li de kéemaan la.
Gars yi, moytu leen seen tànk yi.
Ah, tooke yi kay xanaa taxuñu koo jóg.
Mu ngay diri.
Waay diri waay.
Kaw la daan féete, waaye tey suuf la féete. Day jënd kaw la daan féete.
Mon frère, ñooy naa la.
Mais Medoune, gis nga xeetu béjjën boobu.
Ah, doy na waar.
Laa ilaaha illallaah. Combat C'est que combat bi nag, combat bi moo toll noonu.
Mel ni antilope la de. Béjjënu antilope la.
Combat bi du combat bu ndaw de, Medoune Diouf. La fi egsi. Waaye Boy Niang mi ngi noonu di door egsi, 22h43 minutes.
Baye Balla, tent bi ñëwaat.
Ndeysaan.
Baye Balla.
Ba Balla, déggoo Iba Kane, Medoune nee na saa bu gisee wateef bi ci Boy Niang numéro 2 rek grand événement la ko gis.
Ba daal nee na Boy Niang est sévère.
Ndeysaan, dafa sévère.
Waaw, gis nga kanam gi sax boo xoolee.
Dafa sévère.
Du Boy Niang boobu nga daan gis.
S'il te plaît, gars yi, reculer leen, may ko presse. Dafa sévère ci combat bi.
Baye Balla, sa xel demul ci ngénte li ca Ndiassane.
Ndeysaan, bilaay, waaw, Abdoulaat.
Demul ci ngénte li ca Ndiassane.
Ndeysaan, moom la ñuy waajal.
Laa ilaaha ay waay borom.
Le 15 octobre fële ca Ndiassane. Ñu ngi ciy woo ñëpp, incha Allah rabbi.
Balla borom Ndiassane approché kii.
Ndeysaan, kookoy Abdoulahat Ndiaye.
Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Événement daal mënta weesu événement. Xam nga ne entrée Balla Gaye fi métti na, waaye Boy Niang métti na. Nga bëgg a toog 40 minutes, une heure de temps, war a dugal ñaari mbër. Moo lay wan ne daal lamb ji lambi xëccoo la, lamb ji doy waar a ngi noonu. Waaye Baye Balla, Medoune Diouf, lamb daal am na borom.
Ana suñu ngénte li ca Ndiassane.
Dem na, dem na ñu
Ndànk.
Voilà, bàyyi la, bàyyi la. Voilà, am na kenn. Voilà, c'est bon. C'est bon, baax na, baax na. Ayca, demal. Demal, c'est bon, baax na, mi ngoog, voilà. Ok. Ayca, c'est bon.
Passe devant, passe devant.
Ndeysaan, attention, ce gosse, c'est le fils de De Gaulle. Moom la ko As Bekaay waxoon. Ndeysaan, xale baa ngi noonu.
Waaye Tafa Kanji ngi.
Tafa Kanji.
Waaye
Mbokkum Njëy Kanji, Kanji production.
Waaye Kanji Kanji yaa ngi.
Ndeysaan.
Boy Niang ñoom rek la wóolu.
Bilaay ndeysaan. Mbokk yi, Boy Niang numéro 2 mi ngi noonu. Mais tey.
Mais moom Kanji Kanji bi.
Mais tey Boy Niang dafa sévère tey.
Waaw, combat bay ko laaj.
Ah.
Combat bay ko laaj.
Tey na nanguwul wax.
Combat bay ko laaj.
Combat bu mag la, le 1er janvier. Bés boobu du caaxaan, du ay fo. Bés la boo xamante ni bés bu rëy la ci moom, waaye bés bu mag la ci Balla Gaye numéro 2, Medoune Diouf. Bés boobu du bés bu ndaw de.
Baye Balla, kii moo duggoon ci dëkk ba.
Ndeysaan, waaw, loolu la.
Dëkk ba naan ki arrêtera Boy.
Ndeysaan, loolu la. Na mu def ca dëkk ba la.
Waay, dëkk ba.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah, ak miin dëkk ba.
Go, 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 go.
Géejawaay, ñu ngi kër Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, Balla Gaye numéro 2 moom mooy wàcc noonu. Ñoo ngi fii, mbokk yi, ñu ngi fii kër Balla Gaye numéro 2 di waajal combat bi nga xamante ni moom moo war a am le 1er janvier fële ci arène nationale, diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, le fils de De Gaulle. Fekk nañ fi Boucher, fekk nañ fi yeneen i champion. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la ñu wax ci combat boobu war a dox ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. Nekk combat boo xamante ni amateurs yi yàgg nañ ko laaj, les Sénégalais de la diaspora yàgg nañu laaj combat boobu, yàgg nañ ko bëgg. Muy combat boo xamante ni combat bu neex lay doon, combat la boo xamante ni ñaari bërikat, ñaari ndaanaan. Ndax Boy Niang, ndax xam nga ki ngay bëreel? Boy Niang, ndax xam nga champion bi nga war a dajeel? Boy Niang, ndax xam nga ki ngay dajeel? Ki nga xamante ni moo dara daje woon ak Ousmane Diop, ki daje woon ak Coly Faye numéro 2, ki daje woon ak Boy Sey, ah, ki nga xamante ni ndaanaanu làmb la. Balla Gaye numéro 2 mi ngi noonu di door a génn. Mbokk yi, mi ngi noonu ndeysaan di wax ak coach bi. Balla Gaye numéro 2 ndeysaan wër na oto bi, mi ngi noonu di génn. Mbokk yi, kooku mooy Balla Gaye numéro 2 ndeysaan. Mbokk yi, Balla Gaye numéro 2 moo nekk noonu. Balla Gaye, Balla Gaye, ñëwal. Balla, nuyu naa la. Maa ngi lay nuyu, Balla.
C'est pas le moment, c'est pas le moment, c'est pas le moment.
Mais ñu ngi lay nuyu.
Alma indi lii. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, Balla.
Balla am na lu mu yor.
C'est pas le moment, sama gars.
Ay sondel la, ay sondel.
Saraxe na ay sondel.
Ay sondel la, Baye Balla, yaa ngi seetaan. Demal waxal.
Balla, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi jégalu sëñ bi.
Ma nga tëj oto ba, tëj na oto ba.
Nañ dem combat. Yaa ji, yaa ji.
Balla ngi noonu di waaj a départ. Mi ngi noonu ndeysaan, oto baa ngi noonu di départ. Kooku moo Balla Gaye. Boucher ngi noonu di moo yor oto bi. Balla Gaye numéro 2 ndeysaan. Ñu déglu maire bi li muy wax. Kooku mooy sunu yaay. Yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Yaay borom Ndakaaru.
Dégg naa ko jël asinu di leen jàpp na leen ku ma ko war seen daa toog gaso magano dal bi Sëriñ Saalo borom daara yi jurul borom jàpp na xabaar borom la dara dookaan borom ñaari daara yi ci daabu gàttooy sa xaay tey ma ci la joobe sama waaji tey ma jaay laa jóge doo ma ni ma jaay loo jàpp bàyyi moo tëdd yaay góor bëgg lu mu di Sëriñ Saaliw borom daara yi jurul jàpp na xabaar borom la dara dookaan sama waaji sama waaji dëgg dëgg yow yaay jàmbaar mooy naa la ñaari yoon ci naa la bakk naa la yaay sama xarit yirime yirime Yirime.
Jërëjëf, jërëjëf Madiagne. Madiagne, sëñ bi laa lay woo ba toj ko kay.
Seex lii may way sañu ma ko bañ a way.
Comment?
Bale ko maani mbaan aka bëgg Seydina Muhammad boy naa dee bëgg Sëriñ Babacar Sy Maalik su jotara bokko araba ko soxna bu jaay yow yaa doon si Abdou Khadre Jilaani yéen a day maamam Balla Gaye de aka bëgg Sëriñ Bassirou Bara Balla sa kuré seen ak maamam Balla Gaye de yow yaa doon Sëriñ Bamba bàyyi Sëriñ Saliou borom daara yi duru borom jàpp na xabaar borom naka nag doo baar borom ñaari daara ca gaabu Balla Gaye de.
Mu nekk affiche boo xam ni combat jànq la, mu nekk affiche boo xam ni ñaari jàmbaar koy bëri. Balla Gaye 2 danaan wax naan xaalisu lamb lañ ma ngéntee. Boy Niang 2 ni ko maay doomu Dégol. Balla Gaye 2 ni ko man la ñu tuddee Balla Gaye 1. Boy Niang 2 ni ko man la ñu tuddee ba Boy Niang 1. Comme ñoom ñaar ñii ay lambaloog lañu, waaye ay borom cop lañu. Tey joma leen boole ñu bàyyi nag le lion de Guédiawaye, Balla Gaye, mu nuyoo askanu Sénégal ndax ñëpp ngi lay seetaan. Balla, bismillah, kàddu gaa ngi noonu.
Jërëjëf.
Aca Balla.
Maa ngi nuyu ñëpp. Ginnaaw ba ma sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yokk leeram te tax ci barkeem. Di nuyu suma xarit, suma lépp, sëñ Aziz bu sëñ Bara, di sant waa kër sëñ Bara yëpp yëpp, rawatina nag di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu waa kër sëñ Alaaji Malick Bu Kunta Ndiassane, Maam Limaamu Laay, njabootu Cheikh na Cheikh Sadou, ñëpp di yàgg loolu, Laayeen Xaadir. Maa ngi nuyu Gaston Production bu baax a baax, di nuyu mbër yi nga xamante ne teew na fi, di nuyu suma adversaire Boy Niang, di nuyu Sokh, di nuyu Franc, di nuyu Reug Reug, di nuyu Forza Marley Sakes, di nuyu Makan bu baax a baax, maa ngi lay ziar ak waa Distingo bu baax a baax, rawatina ay supporters yi nga xamante ne ñoo ne fi, yu Boy Niang yi ak yu Balla Gaye ak yu Marley yi ak képp ku fi teew. Di nuyu aussi tamit service d'ordre bi nga xamante ne ñu ngi ci liggéey bi soo ba léegi. Di nuyu suñu waa dëkk, waa Casamance, bàyyi ma fenn, waa Sédhiou, waa Malfara, waa Bignona, waa Kapaw. Di nuyu Guédiawaye gi ma dëkk, di nuyu diaspora bi, di nuyu chinois yi, di nuyu suma mag Lirou Diane, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax a baax, di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag Abdoul Aziz Ala Ndiaye, maa ngi koy siyaar di ko ñaanal Yàlla li mu def Tivaouane te àdduna teg nañ seen bët, yàlla Yàlla guddal fanam ak wéram. Di nuyu ma sata Di nuyu Baye Ali, Baye ma jigéen ñi, suma xarit, sama doom lay Babacar Ndiak, Kor Ndiak, Cheikh Mbacke, Omar Gueye, Baara Gueye, bàyyuma kenn, Andaw Andaw maa ngi lay nuyu, Pape Mama Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu suma père, père Thiaw bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale Balla Gaye numéro 2, Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon, Omar, maa ngi leen nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Ahmed Naar suma xarit, di leen siyaar bu baax a baax, yéen jërëjëf.
Jërëjëf Balla Gaye 2. Boy Niang, yow ñu bàyyi leen nga nuyoo askan wi, wax naka ngay waajale bis boobu di 1er janvier. Gaston Production tëgg ko, sa diggante ak Balla Gaye 2 ak li nga xamante ni moom ngay dégg say supporters ak bis bi naka nga koy waajal ginnaaw boo nuyoo ba pare, Boy Niang.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaye déglu leen Balla Gaye li leen wax. Balla Gaye nee na ngeen may ko mu wax.
Maa ngi sant Yàlla. Julli leen di sant samay ñaari waajur. Di nuyu waa CNG yi nga xam ne ñooy tutelle bi. Ñoom ñooy kilifa sport bi ñu toog maa ngi nuyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu sama mbokk mbër yi fi toog yëpp. Les grands champions, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Maka, di nuyu sama papa Gaston. Moom mooy sama père, waaye man magam mooy sama gain. Wax naa ko ko. Maa ngi nuyu waa Pikine. Maa ngi nuyu càppaacoli national, international. Di nuyu Pikine fi ma dëkk. Di nuyu képp koo xam sama fan nga foofu la nekk Sénégal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci diaspora bi yëpp. Di nuyu sama dëkk muy sama cosaan, muy waa Sambe. Maa ngi nuyu tudd Sambe bi yëpp, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu waa kër maam Cheikh Cheikh Sadou Abi. Maa ngi nuyu waa kër maam Cheikh Sadou Abi. Man foofu laa bokk. Di nuyu waa kër Cheikh Wulu maam yëpp. Di nuyu sama waa kër maam Cheikh Wulu ma Seck. Di nuyu sama mbokk géwél yëpp. Di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Di nuyu adversaire bi muy bëre, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Di wax ne nag sport dafa rafet, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Lépp dafa war a rafet. Guédiawaye ak Pikine sorewuñu. Waaw, yéen supporters yi ci kaw da ngeen a war a rafetal, def jàmm, kafre fu warul sedd. Déglu ma ñëw.
Tàccu leen loolu waaye, tàccu leen loolu.
Déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw.
Tubarkalla.
Fu war a sedd, fu war a tàng jër, fu war a saf saf, mooy maag waa ji. Ñaan bu ko dara te bu ma may dara, mais yéen bëgg naa ngeen ne ci jàmm, ngeen kaf, ngeen foo, ngeen ree, incha Allah.
Balla Gaye, Boy Niang 2 nee na ñaan la dara bu ko may dara, loo koy tontu?
Waaw, balaa maa wax loolu, maa ngi nuyu waa CNG, di nuyu Birame. Dëgg Yàlla, instant bi rafet na parce que gis nañu liggéey bu baax bu rafet bu ñu def. Kon maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, lamb comme théâtre lañ nekk, man xaw ma sax may bay ñaan, du ma ñaan, du ma maye, li ma moom laay jël.
Ñaanoo maye wala li nga moom ngay jël. Balla, lan moo tax nga jël Boy Niang?
Lamb.
Lamb moo leen boole.
Lamb moo tax ma jël.
Mais ci naka la leen boole?
Lamb.
Doo ko mën a décortiquer ma.
Waaw, moom la décortiquer, lamb rek moo ñu boole.
Ci lamb doo ko décortiquer.
Non, lamb rek moo ñu Lamb.
Da ngay xaar ba bis ba. Boy Niang.
Sala.
Non, dama bëggoon relance question Boy Niang.
Boy Niang bi.
Waaw.
Dafa am stratégie bu doy waar bu mu def. Dafa nekk ci làmb di bëree, di bëree, di bëree, di bëree bu mu yàgg, mu jël bëtam bi teg ko ci Balla Gaye 2. Sonal Balla Gaye trop. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow. Fu Balla Gaye génn mu ne ko kaay ma bëri yow. Balla ne ko du mag yow, sama rakk Sa Thiès, demal ci moom, boo paree nga dikkaat. Boy Niang daal di jël Sa Thiès. Ñenn ñi sax dañ ne Boy Niang musul soxla Balla Gaye, mais Sa Thiès la soxla woon, mais dafa largué woon. Mu jël Sa Thiès dugg fa fordoom nga duggaat. Lu tax nga duggaat?
Loolu tontu bi dafa neex. Wala question bi dafa neex, question bi nga posé question bu neex. Xam nga Guédiawaye dama fa dugg def aliment de démarrage. Xam nga aliment de démarrage?
Mooy?
Mooy bu jëlee poussin bu ndaw, aliment de démarrage bi koy jox. Loolu laa def Guédiawaye, def aliment de démarrage, daan fa ay bis, ay école, ñëw ci aliment de croissance, mooy ki ngay tudd noonu, muy gaan bee toog ak bu jël ñeneen ñeneen.
Te Yàlla dafa def ni moom mii mooy sama aliment de finition. Te mën ci dara, incha Allah rabbi. Bu xeexee mu duma ko, bëree ma daan.
Bu xeexee nga duma ko, bu
bëree ma daan, incha Allah rabbi.
Balla Gaye 2, yàgg ngaa dégg kàddu googu ci mbër. Boy Niang, mën nañu yaay magam, yaa ko jiitu ci làmb. Mais question bi Cheikh Sarr posé ko dafa am solo. Dafa dugg Guédiawaye daan fa ay mbër, mais bi leen daan ba nit ci yow la ko teg. Mu topp leen, di leen dëkk, di leen dëkk. Nga ne ko jël sama rakk, mu jël sa rakk daan ko. Moo tax sax man la moo leen boole. Mais question bii question la boo xam dafay ñëwaat. Balla Gaye 2, Boy Niang, kàddu yi mu wax. Nee na bëtam yëpp ci yow la ko tegoon. Te daan na rek moo nekk ci moom. Nee na doo bëre, doo xeex, doo dóor, mooy bëre, mooy neexal, li fa neex, li fa neex moo ko def.
Waaw, mais yow xam nga buñ doon nettali palmarès ci lañuy fanaan. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Li ma def Pikine bëri na, fàtte naa ko, yàgg na. Lamb moo ñu boole, dina xam ne lamb moo ñu boole, amul problème.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh, ah Cheikh
Alaaji Sara.
Damay ñëw ci Boy Niang. Boy Niang, laaju askan wi, question askan wi laa indi. Gars yi, gars yi, ma ñëw, ma ñëw, gars yi, ma ñëw, ma ñëw. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, jërëjëf. Boy Niang, laaju askan wi may ñëw, dañ ma ko yóbbante. Dañu ne Boy Niang da nga bëree say morom, bëre nga ak ñoo xam ne ñoo la mag, mais bi ñu gisee nga dugg ci ñaari duur, da nga am problème. Bi nga duggee ci Tapha Tine, da nga am problème. Bi nga duggee ci Lac 2, da nga am problème. Te Balla Gaye de ci luur yi la bokk. Ndax jàngat boobu yaa ko ngay def, yaa koy def si biir combat?
Xam nga lan mooy sportif de haut niveau? Xam nga mooy lan? Boo defee échéance nga échec ci, nga jàng ci, tiré ci ay leçons. Moom bu ma ñëwee maa moom ba bisimilah dina xam ne man li ma passé tiré naa ko ay leçons, incha Allah.
Balla Gaye 2, combat bu mu daan dem daan maye heure. Boy Niang 2, ñaata minute nga koy may wala ñaata seconde?
Non, moom mooy xale, moom mooy may minute.
Cheikh Sarr, Cheikh Sarr.
Waaw, Boy Niang.
Incha Allahu rabbi, kii du ma may temps, maa ko may temps.
Mais Malick.
Du la may temps, yaa koy may temps.
Maa koy may temps.
Ñaata temps ngay may Balla Gaye?
Une minute laa koy may.
Une minute.
Bu ñëw bu nekk ma fekk ma maa ko wax, incha Allah.
El Hadj Malick Thiandoum.
Non.
El Hadj, dégg nga ñaari mbër yi ñu waxante.
Non, man damaa waar.
Ayca.
Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa sóobu ci mbottum Balla Gaye lool. Li ma waar mooy Boy Niang mii dafa ñeme Balla Gaye lool. La Balla Gaye daan wax moom la ñëw wax ko ni ko une minute laa la may. Balla yaa daan maye minute. Boy Niang ni la boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la, lu la mbër musu ta wax. Tey nga ñëw ni tekk tekkaaral mel ni mburu bu ñu teg fal. Balla, lan la? Lu xew?
Dara xewul, jàmm rek, làmb la rek.
Non, man li ma gis, li ma jàngat.
Lii du làmb, mbapat la.
Pourquoi mu nekk mbapat?
Parce que mbapat la rek.
Da nga xeeb ki ngay bëreel wala lan?
Je le respecte beaucoup. Dama xeeb doomu aadama, wax naa sa adversaire.
Mbapat bu am ne pour kurpa ñi nan nga ni mbapat.
Non, man tam mbapat laa ko jàppee vraiment.
Lu tax nga jàppee ko mbapat?
Garaaw.
Ñaa Sa waay dafa mel ni daf lay minimiser, lu xew?
Lamine, Lamine. Babacar.
Kooku mooy minimiser.
Ah.
Sall.
Waaw.
Déglu ma ñëw.
Waaw, ñëwal.
Moom bu ma fekkee daf may minimiser, xam naa kon dafa waxtaanu waxtaanu biir rek ak rakam jee toog. Waxtaanu waxtaanu biir rek ak rakam jee toog, kon du ma minimiser parce que foofu laa jaaroon ak rakam. Mais incha Allah moom le 1er janvier dina xam ne am na adversaire.
1er janvier, une minute.
Incha Allah war naa ko may.
Mais dañu am
ñëw ma ci Maa dégg, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw. Damaa dégg sama papa wax. Sama papa dafa génn wax ne moom incha Allah 5 minutes boo ñaataan ko. Ma dégg moom interview mu wax ci loolu. Nga papa mu wax 5 minutes, kon maa ngi koy xaar. May wax ni sama papa dafa xër rek, waaye li ko may daa bari, 5 minutes daa bari.
Man Boy Niang maa la wax yow Balla Gaye ba bi suulee foo nekk ma fekk la fa incha Allah rabbi. Boo bëree dama lay daan, maa dàq bëre, dama lay laal, dama lay laal. Dama lay laal.
Déedéet, bu leen laal. Mais Balla.
Dama koy duma, dama koy daan.
Jërëjëf.
Maa ko doole fuuf.
Balla, xanaa dañ leen ba kooku wax ji lu mu demee nii.
Madi.
Balla, signature bu soo mel nii.
Madi.
Waaw.
Comme léegi Balla tontuwuma, tontuwu la, tontuwul Cheikh Sarr, nañ ko bàyyi ak Lamine ak Babacar.
Ah, xëy na dinañ ko wax loo.
Fadam 2 ñu nuyu.
Maa ngi nuyu ñëpp. Question bi ma am nag pour Boy Niang la. Ñaari question. Dama ko fekk buntu këram di ko jël. Mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari ngay jël ay mbër.
Boy, da ngay wax ci kaw la.
Ma ne question bi pour Boy Niang la, ñaari question. Dama ko fekk buntu këram. Mu ne ma seetaan naa sa interview yu bari. Mbër boo jëlee mu ne la Balla Gaye 2 mooy suñu idole, moo ñu dàq bëre, te sama buntu kër bii doo ko fi déggee. Te bis bu ma jàkkaarloo moom dina ñam xale bi saf saf. Loolu dama bëgg nag devant tout le monde tey nga waxaat ko ci kanamu Balla Gaye numéro 2.
Mais loolu moo am. Loolu moo am. Man nawu ma ko ci bëre, bari ma ko ci bëre. Parce que dàq maa bëre, dàq maa xeex. Ñi ma xam.
Waaw.
Topp ma, juddu ma mbapat ba léegi.
Waaw.
Waa Pikine xam nañ ne kii dàq maa bëre, dàq maa xeex. Lu leer laa la.
Te bu la ñamee ñam xale bi saf saf.
Loolu waxatuñ ko moom, loolu wax jëf la.
Beneen question bi dañ la koy may mu jàpp ba doyal ngemb. Xam nga Balla Gaye ñëpp dañ ne bu jàppee lamb, bu jàppee ci ngemb lamb jeex. Boy Niang nee na la koy may mu jàpp ba doyal, ndax da nga koy confirmer waat fii?
Waaw, loolu mooy mbër boo xam ne dafa limité, mbër boo xam ne bu jàpp du bëre. Man damay bëre loxo, damay bëre tànk. Dama ne mbër boo xamante ne bu limité mooy mbër boo xam ne boo jàpp doo bëre. Man damay bëre loxo, damay bëre tànk. Te moom dina xam loolu. Jàpp nag ci bëggee comme sax lamb bu bëre Gris Bordeaux ba pare, dama ne sax lamb bëre Gris Bordeaux ba pare damay kaas. Naa ngem bu ngem baaxul, amul fu ma jàpp. Mu ne ko man booy naa ngem ngem boo xam ne foo yóbbu jàpp maa ko.
Waaw, mbokk yi téléspectateur, ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu Père Gaston ak waa Gaston Production yëpp. Balla, Balla, maanaam lamb, yaakaar naa ne ci ngay bëri seetlu bi ñëpp def mooy depuis loolu da nga mel ni xaw ma lan la quoi, da nga koy minimiser wala da nga koy wan ne ko da nga ko dàq bëre wala lan la ba tax nangu woo sori ci ay affaire am, wala daa am looy crainte ci moom. Te moom dégg nga léegi li mu wax, moom dana pare na pour bàyyi nga jàpp ngembam, parce que yow boo jàpp ngemb doo bëre, mënoo bëre sans loxo, sans ngemb. Boy Niang mi nga jàkkaarloo nga gis ko tey, lan moo tax nga tekkaaral ci ay mbir, lan la? Loolu la lay jëkk a laaj quoi.
Waaw, jàmm ak salaam, jàmm ak salaam. Allo, allo.
Balla, jàmm ak salaam kay moom la ñuy wax, mais dama gisoon, waaw, dama gisoon sa combat, say lamb, maanaam say signature contrat la fois passée ak Gris Bordeaux, keroog da nga wax ak moom ak fukk attaqué ko ne ko ñi ma woo ma mbas nga wax nga fi ba tamit ne ko yaa ma yàpp, mais sa supporter yàppu ma, yàppuñu ma. Boy Niang mi gis naa mu jóg sëkkatalaay yoon tey. Boy Niang, lan la la ñemee kon?
Man li ma wax sama supporter dafa leer. Li des suma carrière mbër dootuma yëpp, te samay supporter yi yëpp ma leen. Li ma wax rek laay confirmer. Loolu rek doy na wax.
Man du ma ci bokk incha allah.
Boy Niang ci mbër yooyu la bokk, mbër yi la doon yeb.
Man du ma ci bokk incha allah, du ma ci bokk.
Dégg nga ko ne du ci bokk.
Non, man est-ce que moom sax du ci njëkk?
Ah, du ciy njëkk, maanaam ci ñi la yab moo ciy njëkk.
Est-ce que moom du ci njëkk? Li ma wax dafa leer.
Ah,
Li ma wax sama supporter laa lay waxaat. Yëpp ma sama supporter yi.
waaw, yaboo leen.
Déedéet, te du ma leen mës a yeb.
Aha, aha.
Waaw, te mbër dootuma yeb.
Boy Niang, dégg nga li mu wax, nee na ñi ko dul yab yaa ciy njëkk.
Man du ma ci bokk. Parce que man dama ko xam bu baax.
Foo teg ne doo ci bokk?
Aha, adversaire bi dama ko xam bu baax a baax.
Waaw, foo ko xamee?
Dama ko yàgg a topp. Yaa koo xool, yaa koo gis.
Waaw,
Man visionnaire laa ci làmb. Mbër bu ci nekk boo ñëwee toog moom la ci moom ABC, damay xool ñëpp. Mais moom dama koo xam.
aha,
Ci ba muy commencé ci làmb, ñun Pikine fa la dalee baax, fa la doon ñëw, ñun ñoo ko doon yokk fit. Ñun waa Pikine ñoo ko doon yokk fit kii.
Jërëjëf.
Dañ doon toog bu kër Abdoulaye Diop président, moo xam na li may wax.
Ñu nekk ay boy ndaw, du ma ñu dem entraînement, dañu may 100 francs wala 100. Bu romb ñu fa nekk champion, bu romb ñu fa nekk champion bu sotti, ñu nekk ay boy ndaw di ñaan 10 dërëm ak 100 francs ñu jënd cere président suñu grand moo ko ne mu koy wax. Bu ñëw seet si ñoom suñu ndaw, ñu nekk ay boy ndaw, bu ñu romboon foofu, maanaam ñu nekk ay boy ndaw yoo xam te bu fa ndaw day ñëw rek romb ñu dem. Boobu suñu bët ci moom boobu ba léegi. Waaw, xam nga Yàlla ak suñu borom mooy def combat bi bëri woon na jaar jaar fu nekk, moom moo fa jaar, fu nekk moom moo fa jaar, te fu ma jaar mu dugal fa loxoom. Combat yi ma jaar yëpp, ba ma waree bëri moom yàgg na, ba ma jaar fu ma jaar yëpp, te fu ma jaar mu dugal fa loxoom ci combat bi, waaye Yàlla suñu borom.